Am na solo. Ceddo bi mu ñëw ci yow vite fait rek, ndax xam naa ni am na benn plateau bu war a am. Salaf Ousmane Sonko depuis 14 ans mu nekk ci politique bi, léegi système la nga xeex. Di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex.
Soxna Bessel, dimbale ñu ci ñooñu waay.
Ba dem première fois ci élection, je crois que 2019, jël troisième, di raam, di góorgóorlu, di góorgóorlu, ba dem Assemblée nationale, di dem ba tey jii Yàlla dogal mu nekk premier ministre Sénégal. Mais nekk premier ministre Sénégal, jiite gouvernement, ba léegi nee nga système baa ngi ci biir gouvernement bi, te ba léegi mi ngi koy mel ni kii mi ngi koy xeex.
Non, xam nga doomu aadama moom ci kaw suuf dañu xam ne mbaax ak mbon dañuy sokkorloo. Yàlla nag kaay mu wax la nag minorité absolue, comme ni ko sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla nañ ci Yàlla booleel.
Amiin.
Muy ñi nga xam ne ñoom ñu néew ci ñun. Xam nga Yàlla saa yu waxee ak saranaasa laa ya'lamuun, ak saranaasa nangam ak nangam. Nañu fexe rek ba nekk ci minorité bi nga xam ne suñu kii Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne tey, parce que fii nag ci àdduna lépp lu wàcc yett na ñaari bunt.
Dëgg la.
Bunt bii nga jaar ci mu yóbbu la safara, wala nga jaar ci bii mu yóbbu la àjjana. Léegi nag boo doonee yaasalaa kon ab yeesalaa kon da ngay xam ne loolu moo la indi ci kaw suuf, nga remplir ko wala nga trahir ko, nga bañ a trahir sa borom. Pour man Ousmane lu maanaam mbir mi daf ko jaralu li mu jaral ñenn ñi. Xam nga dama koy misaal rek ci ñu indi fii ci mën naa ko jox, maa ngi koy faral di wax benn homme d'affaires boo xam ne tey ci buntu Ousmane yi ñeneen ci par ñeneen ñu jaar ci ay jege ñaale. Boo gisee Ousmane le huit mu doon wax naan na waa na ngeen moytu waxu xaalis.
Waaw.
Su ñuy wax waxu pa xaalis damay tiit. Maanaam lan lay tiit mooy projet bi. Kon moom li mu jàppoon ne am na ci ñu mu war a mën a compter pour projet bi jëm le bon port. Xam nga parfois li tax sax may ma meree Bassirou Kébé sànq bi mu koy wax noonu ci benn plateau ak yooyu, muy lu wax ju am solo joo xam ne su ma sañoon sax ñu barkeelu ci.
Xalaat TV la.
Voilà, bi mu ciy wax bay wax exemple boobu di joxe ak yooyu pour di modeste naan nangam bay wax nangam nangam, ma ne ko loolu du tee ñuy kii, parce que ñu mel noonu xam nga suñu waxu baax baaxu ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon wa, ñeneen ñi dañ ciy profité. Te boo ñoom dañuy def lu bon ba pare ay nit ñëw taxaw di leen taggal seeni maam mel ni ñoom ñoo baax. Man gis nga Omar, ñu bëri sax dañ naan Ousmane Sonko mii bu ñu rëccee wala buñ ci kii woon du nangam. Man Yàlla xam na ne Yàlla tere bu fi Ousmane Sonko xëyoon jógee, damay gën a am yaakaar ne Yàlla danañu wàcceel beneen boo xam ne lii nangam nangam. Dëgg la nag, mosuñoo gën a jege moom suñu bopp, mosuñoo gën a mën a jege ci nangam ak nangam. Te dafa am benn wax boo xam ne ba mu koy wax booba Wakaam la ko waxee woon, mooy bi affaire mbëkk mi. Muy wax ci waxu déception. Maanaam Ousmane daf lay jàngal ne waroo am déception. Nit waru laa décevoir. Ngay rek taxaw, parce que tamit loolu mooy yombalal ki la décevoir. Xam nga tey ki la war ba pare nga pare ne yàcc ne yasar ne noo man bu dee jigéen nga ne pare naa ci góor, góor bu ñu koy wax sa bàyyee tax. Mais moom gañe na ñaari yoon. War nga mën a xoolaat beneen góor Yàlla boo xam ne nga war a mën a ànd ak moom ngeen am, nga xam ne yow saa yoo kii xol bi di dagg mu xam ne yow mii nangam na. Wala tey jigéen wor la nga daal di jàcceer daal ne ah jigéen ñi baaxatuñ, comme ni ko sëñ Abdou Aziz doon ñu wax, ba tax laa jëliwaat beneen soxna wala nangam. Déedéet, gëm leen ne bu ngeen ni beneen bi ci topp mën naa gën. Kàddu yi Ousmane waxoon Wakaam la ko waxoon.
Dañoo am Déception amaat ko. Amoon nañ fi yaakaar. Kii fi toog tey, nit ñi dañoo mën yaakaar. Xeex fii place de l'Obélisque mu am sax ay bakkani ci rot. Ñu ñëw mu yées li fi newoon. Mais gis nga àdduna fii léegi dajuñu li ñu soxla rek, waruñoo décourager. Parce que amuñu choix bi, c'est-à-dire du pour ñun, suñuy doom ak suñuy sët la. Boo xeexee xeex xeex ba dindi fi loo yaakaaroon ni baaxul, teg fi leneen, gis ni ndekete noonu, da ngay reprendre xeex ba. Parce que loolu yëpp Yàlla dafa am lu ñu bëgg woon. Li baax mi ngi fi, nañ ci jot, mais dafa am ay expérience yu ñu war a jaar. Mais doone def nañ ko benn yoon doxul, ñaari yoon am nañ déception, dañuy bàyyi. Déedéet, boobu nga war a gën a xeexaat nag ne ñii moomuñu réew mi léegi nag.
Xam nga man Ousmane li nga ci wax rek mooy coach la. Xam nga source Ousmane rek source de motivation la.
Tout à fait.
Nit ki war nga mën a xam ne fi ñu ko jaar luy rey nit rek, wala ñuy éliminer ay opposant wala li nangam rek tegal nañ ko ko, te teewul tey mi ngi newaat waat taxaw seen kanam. Loolu te Afrique mi ngi commencé di ci conscient. Te bu ma waxee Afrique, Sénégal gi ndegam ñiy walla si ñoo tàbbi ci teen bi, waxantuma la ak ñëwoon ca pind ba. Ñun ñu fekk ci pind bi ñu xam Ousmane, dundandoo ak moom, nekk di ànd ak moom, di kii ak moom. Lu waa beneen waa bi gën a jël Ousmane Sonko comme repère wala nangam nangam, ñoo la ci jiitu. Loolu nag mu indi pour man sens la pour Sénégal, te sénégalais yi ñu ngi koy saisir. Maanaam waa ji niñ ne ñàpp ci moom yii du ay caaxaan de. Maanaam waa ji dama bëgg a xamal, xam nga kañ ngay xam ne ñun gars yi mënuñ ci Ousmane dara. Xam nga man dama wax fii keroog Ma ne Bamba laa ko doon wax, ma ne ko su ma bëggee xam ne projet bi mi ngi ci bonne marche. Maanaam nii waa ji di natte huile am ci moteur bi. Mooy soos boobu, loolu ñuy wax soos.
Waaw.
Man dama ne leen dama koy capp ci xolu kulunaa yi, maanaam damay fekk ku mel ni Moustapha Diakhaté, ma capp ko ci xol bi, xool lu mu tàng-tàng, ma xam ne kon sedde ne noonu ci ñun. Parce que climat mi ngi mel ni split bii rek, lu mu la seral fii rek ci ginnaaw tàngal na ko fa lu ko raw. Kon foofu laa koy kii. Mais ku mel ni Yirim ak Yirima, Yirima mooy bu jigéen bi. Dama cee natte na maanaam lii li fi gars yi doon teg mooy désespéré nañ. Xam nga nu ma ko natte?
Waaw.
Dama dégg Yirim, ndaw si laaj ko, mu ne ko waaw, waxoon naa la fan yii ne Jomaay, waa Pastef danañ xëy gis ci grande artère u Ndakaaru yi, ah, photo Jomaay bu mag.
Waaw.
Yow nga xam ne lii daa yow bu fekkee ne yow yaa ànd yow ak waa ji, comme yaa nag ndaw si amoon na émission bu ngeen defoon doyen.
Waaw.
Ah, homme d'affaires boobu noonu, bu fekkee ne moom moo fay 2 ans wu location yi nag, ku ko koy gën a xam.
Homme ban ci homme d'affaires?
Non, dama ne la.
Waaw.
Xam nga li ma la wax. Gars yi daa am lu ma ay kilifa ñaan, dama leen koy may. Xam nga man dara safuma. Maanaam loolu pour wan la ne loolu du information ci moom, parce que jox nañ ko ko. Mu ngi mel ni maître bi def benn exercice bu mu war a jox élève ba pare. Tànn doomam dem jox ko mbir mi, mu xool ko ba pare ñëw lan la. Mu trouvé ko koy du problème. Mu ñuy jaay di teg xel naan ay waxoon naa ko. Yaa ko waxoon kay, parce que da nga ko xamoon. Bu fekkee ne yéen ay ci artisan wu loolu. Dëgg laale kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye. Ne leen Mimi Touré mii ngeen gis ci kii mu ciy def du ci dara. Journaliste bu jigéen bii te am passeport diplomatique bi mooy nangam ak nangam. Mais dafa am lu ma rassuré. Mais ci biir wax ji mooy dañ ko wax mu ne waaw, gis naa Ousmane Sonko boo xam ne dal nangam nangam ak yooyu. Mais da ngay gisaat ne même ndaw si biñ koy laaj mu ngi naan Mimi du yooyu, maanaam benn xeetu déception bu ñu am mooy waa ji. Omar wolof dane moytu leen ñi leen di wutloo fasu yaa biir ba noppi te duñ la góoble.
Fasu yaa biir.
Waaw, yaa biir mooy fas, maanaam jënd loolu oto bu mën a consommer.
Bu mën a lekk Fasu njaayeen quoi.
Waaw, jënd loolu oto boo xam ne huit cylindre la. Maanaam oto bi boo ci dugalee 5000, bu accéléré 5000 ba jeex. Ba pare te kooku du la dimbale. Maanaam oto boobu daf lay biimeeloo, mooy dañ laa duggloo ci loo xamul. Mooy wax la ne la yow am nga pouvoir. Sénégalais yi dañoo goree di duñu ay gor. Soo leen woowee ci njekkat yi, soo leen woowee ci fokk fecc kóllëre, loo leen woo ci lu bon ñu fekki la fa. Yow boo gëmee loolu daal ne ah kon am naa pouvoir. Ba pare ñu tegaloon la ci beneen cerise sur le gâteau, mooy waa ji suñ ko sañaxalee dafa gaaw a gedd. Xol bi da koo jege, day mer, day gedd. Waa ji ci début ba la leen wax ne ñi ngi wax naan daa bëri principe. Suñ ko nee nii nangam naa bu bàyyi bu ne fenn laa dul dem.
Dafa am lu ma gis léegi sax, nga baal ma. Maa ñëw léegi ci Omar léegi léegi sax, comme ni ci premier janvier ma gis première dame madame Absa Faye mu def benn photo du souhaiter Sénégalais yi maanaam une bonne année, bonne et heureuse année 2026, di ñaan Yàlla may ñu jàmm ak salaam ak xéewal. Waaye dama gis patriote yi di ko lancé ci réseaux sociaux yi naan soxlawuñu sa photo, ñun bésu Sonko, jabaru Sonko dong doon nañu daal. Dafa mel ne que gars yi dañ koo xaw a mere ba léegi sax. Bu dee photo bi Mamadou, bu dee gis nga ci réseaux sociaux.
Waaw, daa am lu sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon nettali.
Mamadou maa la koy envoyé.
Mu ne waa ji daa dem ca dëkk ba ne mooy doomi yonent bi, surtout yonent bi quoi. Nee na ñu teral ko, teral ko, teral ko, teral ko, teral ko. Xarit ba xër jàpp ne bu ñëwee bu joggatee yonent bi ñëw daal di dem ca dëkk ba ne leen maay doomi Yàlla wala maay sëtu Yàlla. Gars yi jàpp dóor bay bëgg a dee. Xam nga lu tax ñu dóor ko? Ñoom côté bi ñu gisee mooy Yàlla ci rey nit ki. Yow kii rey maam daawul yóbbu suñu baay, yow nga ñëw ne yaay kii yam. Ñu am naqar woo xam ne ni dañ koy kii te dañ koo mënta teg bët. Comme nag yaay doomam kaay jàpp tëcc
Photo bàyyi nii saa
ba mu nooy. Déedéet, non, xam nga man gis nga loolu yëpp expression la, du lu metti. Waa Pastef nañu sant Yàlla ci Pastef. Pastef utiliser wuñu violence. Su doon parti bu violent ni waa PS doon def les tonton Macoute, xam nga boo masaana tooñ seen premier ministre wala nga tooñ seen leader wala seenu maire wala nangam, xam nga nu ñuy def? Commission de bastonnage lañ tegoon, dañ lay koj bastonné la.
Ci ba léegi.
Duma la.
Nee na ci ba léegi.
Waa PDS biñ ci maaree la ñuy doog a jël colon bu la suñ dumaa ñu duma. Waa PDS bi ñu yegsee ñoom tamit nekk ay colon bu la. Boo masaana saaga Ablaye Wade te justice defu ci waxu ci. Laa jël taal si la. Dañ ko duma ba mu ne ay martu la te du ay martu kurpañ yaa saf.
Mais loolu la moo tax gars yi nii photo.
Déglu ma rek, non, dama ciy ñëw, dama ciy ñëw. Loolu laa bëgg a wax.
Waaw.
Les maroo di fa ñëw.
Waaw.
Luñ deful ci réew mi. Bi Macky Sall di dem Fuuta, Ay nit ñu taxawoon tey di wax waa Fuuta Tampi, biñ taxawee di wax ne Fuuta Tampi.
Waaw.
Dañ leen doon duma. Léegi nag waa Pastef ñëw. Dama lay wax ñi nga xam ne tey ñoom nga mën a wax équivalence su colon bleu wala les marrons du feu wala tonton Makut, ñi nga bëgg a jël ay mooy seen ay gros bras. Ñan nga mën a tudd tey ci Pastef di wax gros bras? Ñoom moom, ñoom limousine, ñoom nangam. Ci loo leen di gis, kenn ku nekk nga ca say ganaar di yar, wala yor sa entreprise wala leneen ak leneen. Bu demee ba politique gu tournée politique taxaw, ci lay doog a ñëw. Mais waa Pastef tey muy gone yi ñoo gën a frais, ñoo ëpp, ñoo gën a xarañ, ñoo dàq xeex. Mais utiliser wuñ seen xeex. Man mbir mi feek mi ngi yem ci wax sa xalaat. Dangaa ñëw fe di fe di wax ak sénégalais yi. Xam nga sëñ nu mu tuddati, sëñ Abdou moom Baye Seex Xaddi, dafa am loo xam ne nii daf koo dénkoon Mari Xoon Fay.
Waaw.
Te bi mu koy dénk soxna Mari Xoon, ñoom ñaar ñëpp la ko yóbbante. Yóbbante boobu daf maa fekk ci jotaay bi.
Waaw.
Dafa am kàddu yoo xam ne sëñ Seex Abdou daf ko fàttali soxna soosu, ne ko soxna day ci borom këram mu ngi mel ni nit ak way juram. Ne ko lii nga wut si fii, li nga ñëw siyaare si ma si fii, dee moo tax, ndax lii njëkke woon na fi. Kàddu yi nag, comme yaa tudd ñaareel bi.
Waaw.
C'était valable pour aawo bi, mais ni mu valable pour ñaareel bi.
Même ah bi sax elle a fait benn
Mën nañoo wax ni Sénégal gépp teew nañu.
Kàddu yi laa koy dénk.
Muy mbégte nag mu rëy lool ci sëriñ
Mari Xoon yëpp, ndax moom la Mari Xoon la ko.
Jaale farata la. Sunna la.
Ndax jaale sunna la.
Waaye nag bis bii.
Waaye nag bis bii.
Mu dajeel.
Mu dajeel.
Day bis boo xam ne moom rek lañu am.
Day bis boo xam ni moom rek la ñu am.
Damay faral di wax ni màggalu Daaru Muxti bu ñëwee.
Nee day faral di wax ni màggalu Daaru Muxti bu ñëwee.
Mënoon nañ kenn ku ne di ko màggal fa mu dëkk.
Mënoon nañ kenn ku ne di ko màggal fa mu dëkk.
Di jàngale ca fa nga dëkk.
Di jàngale ca fa nga dëkk.
Li tax borom Daaru Muxti ñu koy màggal ci bis.
Li tax borom Daaru Muxti tey ñu koy màggalal ci bis bi.
Lu mu xumb xumb.
Lum xumb xumb.
Dañ koo dénkoon.
Dañ koo dénkoon.
Te lañ ko dénkoon.
Te lañ ko dénkoon.
Ka ko ko dénkoon.
Kaka ko dénkoon.
Bi mu ñëwee.
Bi mu ñëwee.
Manqué wul.
Manquéwul.
Dafa yokk.
Dafa yokk.
Te dara yàquwu ci.
Te dara yàquwu ci.
Loolu nag ab soññee la.
Nee na loolu nag ab soññee la.
Ci képp koo xam ne dañ lay tudd di la tudde nituk diine.
Ci képp koo xam ne dañ lay tudd di la tuddee nituk diine.
Wala ñu lay tudd dénk la mbirum état.
Wala ñu lay tudd dénk la mbirum état.
Buñ ne maam Thierno lu ko Sëñ Tuubaa santaan sa gërëmoon.
Bu ñee maam Thierno lu ko Serigne Touba gërëme woon.
Bañ di ko màggal ci bis bii.
Bañ di ko màggal ci bis bii.
Dañ koo dénkoon loo xam ni.
Dañ koo dénkoon loo xam ni.
Da ko waroon a saytu ba mu leer.
Da ko waroon a saytu ba mu leer.
Bañ koo def yëfi boppam.
Bañ koo def yëfi boppam.
Loolay bis bi waral bis bi.
Nee na loolu dey moo waral bis bi tey.
Ku ne mën na cee jàng.
Ku ne mën na cee jànge.
Nituk diine.
Nituk diine.
Même ñi dul ay jullit.
Même ñi dul ay jullit.
Ñaari Burundais nga ne toog.
Ñaari Burundais ngi ne toog.
Xamuñu li ñuy wax.
Xamuñu li ñuy wax.
Du ñuy jullit.
Du ñuy jullit.
Waaye lii may wax nii.
Waaye lii may wax nii.
Mën nañ koo jariñoo.
Ne mën nañ koo jariñoo.
Wóor na man lii may wax dégguñu ci ñoom.
Ne wóor na ko li muy wax nii dégguñu ci ñoom dara.
Kon nag soxna si.
Kon nag soxna si.
Ñu ngi lay ñaanal.
Ñu ngi lay ñaanal.
Di ñaanal sa borom kër.
Di ñaanal sa borom kër.
Di ñaanal premier ministre.
Di ñaanal premier ministre.
Ndax li ñu leen di ñaanal.
Ndax liñ leen di ñaanal.
Njariñal Sénégal.
Njariñul Sénégal rek.
Liñ bëgg ci Sénégal.
Liñ bëgg ci Sénégal.
Suñu ko Yàlla mayee.
Suñu ko Yàlla mayee.
Ñëpp gis ci seen bopp.
Ñëpp gis ci seen bopp.
Danaa la dénk nag.
Nee na dana la dénk nag.
Nit.
Nit.
Sa borom kër.
Sa borom kër.
Su ko Yàlla dénkee yenn responsabilité.
Su ko Yàlla dénkee yenn responsabilité yi.
Te muy luy gaaw a jeex.
Te muy luy gaaw a jeex.
Ndax loo xam ne mandat lay doon.
Ndax loo xam ni mandat lay doon.
Day jeex.
Day jeex.
Lu am fu mu commencé rek.
Lu am fu mu commencé rek.
Am na fu muy yem.
Am na fu muy yem.
Suñ borom rek ay mujj lépp.
Sun borom rek kay mujj lépp.
Ak xilaafa day jeex.
Ak xilaafa day jeex.
Fekk ngeen fi naqaru mel noonu.
Fekk ngeen fi naqaru mel noonu itam.
Te xilaafa gi jaaroon na fii.
Te xilaafa gi jaaroon na ci Jaar feneen.
Jaar feneen. Ba demaat ci keneen.
Ba demaat ci keneen.
Tey jii mooy bisu ñaanam.
Tey jii mooy bisu ñaanam.
Boo demee ci Baye Fall yi fekk ko fa.
Boo demee ci Baye Fall fekk fa loolu.
Président yi fi jóge bari na.
Président yi fi jógee bari nañu.
Yii fi nekk nag yàlla na fi yàgg.
Bii fi nekk nag yàlla na fi yàgg.
Ñun ñi itam ñu yàgg fi.
Ñun ñi itam ñu yàgg fi.
Li ma bëgg a wax rek.
Ne li mu bëgg a wax rek.
Àddina léppay jeex.
Adduna léppay jeex.
Kon yéen ñi nga xam ni.
Kon yéen ñi nga xam ni.
Yéen a sës ci moom.
Yéen a sës ci moom.
Mën naa ne yow mi di soxnaam.
Man na ni yow mii di soxnaam.
Soxna su baax.
Soxna su baax.
Yaay la.
Yaay la.
Lépp loo xam ni.
Lépp loo xam ni.
Soo ko digalee président.
Soo ko digalee président.
Muy njariñam.
Muy njariñam.
Bu ca tàyyi, bu ca sonn.
Bu ca tàyyi, bu ca sonn.
Ndax fa ngay mujj ak moom.
Ndax fa ngay mujjee ak moom.
Yéen ñaar rek lay doon.
Yéen ñaar rek lay doon.
Ko mën a dimbalee nag.
Li nga ko mën a dimbalee nag.
Lépp lu baax loo xam.
Lépp lu baax loo xam.
Taxawal ci wetam.
Taxawal ci wetam.
Fas sas kumba.
Fas sas kumba.
Fexe ba loolee mu def ko.
Fexe ba loolee mu def ko.
Ndax loolu.
Ndax loolu.
Mooy njariñul réew mi.
Mooy njariñul réew mi.
Te yaakaar nañ ne yow.
Te yaakaar nan la ci bu baax.
Jigéen ju
Léegi nag ma bàyyee Cheikh Omar.
Am na solo, Waaw.
Parce que man buus Non, kii ci rek.
mu résumé.
Non, mat na kay, mat na.
Loolu rek laay wax, loolu rek laay wax soxna si.
Sëriñ bi li wax mat na sëkk.
Macha Allah, macha Allah.
Parce que lii bi mu ko koy dénk.
Waaw.
Aaw bee ñëwoon, bu mu ñëwoon it moom la koy wax. Te ñaar lañu.
Doy na waar.
Bi mu ko koy dénk it pour lu mel nii la. Te nit ñi ku bëgg bëgg na borom këram de.
Waaw.
Xam nga dafa am lu basket bi wax. Ñoom bi ñuy respecté Diomaye, xaaruñ ba mu nekk président ñu respecté ko wala ñu nawloo, dañ ko respecté en tant que nit. Mu wan leen ay valeur ba tax bi ko Ousmane Sonko tànnee kenn neewut accam. Dañ ko cee encouragé. Mënoon naa tànn ñeneen daan ko pourquoi pas tànnoolee wala tànnoolee la nit ñi la Ousmane gisoon ci ba bi mu ko tànnee kenn waxut, kon ñun ñëpp moom lañ gisoon. Léegi nag bu yeneen commencé di am foo am nit ñi di wax loolu. Ah, bu la sa yàpp bopp réeree Daouda làmbal sam kaan.
Loolu waxi mag la. Jërëjëf. En tout cas waxtu bi jeex na tàkk, mais Omar, balaa ñuy jeexal nga baal ma rek, xam nga yow moom man damay xaw a am tuuti kersa di la laaj ay questions ci nit. Waaw, damaa dégg Cheikh Yérim Seck ci émission bi passé moo ko soxna Maïmouna Ndour Faye, mu ni posture bu Sonko jël actuellement nii posture bu am solo la, muy noppi noppi, xool jël un peu jikkoy homme d'état, maanaam noppi di visionner te bàyyi Diomaye mu def li nga xamante moom dafa askan bi dénk. Cheikh Yérim Seck ne daal day jox conseil le premier ministre Ousmane Sonko, nee daal da koo sopp ci ni Sonko noppi la fagi daal, nee na gëj na ko gis mu bind, gëj na ko gis mu tweeté, te nee na page Facebook am ak Twitter am da doon tiital daal investisseurs yi, parce que Sonko bu waxee rek daanaka daal gars yi dañuy ragal.
Ah, xamuloo ne day xëy wax, kon Yérim amatul xam-xam.
Waaw, yéen loolu la waxoon, loolu la waxoon. Sonko wax nga tey.
Waaw, xam nga du moom moo conseillé Macky Sall ba mu jóge fi ba daanu. Ki conseillé nit ba muy perte, conseillé ñeneen ba ñu perte, bu la conseillé nga bëgg ko gëm, xanaa yaa ngi ci erreur. Ay conseillé am ne waxal ma Yirim ni ko soxlawuñu ko, dégluwuñu ko, mook ma jàmbal ñoo yem. Bu ne jàdd leen droite, gauche la ñuy jàdd, n'est-ce pas? Yirim bu taxawee ni bopp koñ bee gaynde ngi fa, bu fa kenn jaar, ñun foofu la ñuy jaar.
waaw,
Maanaam soxlawuñu ay waxam ak ay conseil. Boo amee conseil yu mu joxe, na ko jox boppam, na dugg ci roqu maay kan, seet boppam, xool fan la tolloon Sénégalais yi ak fan la tollu Sénégalais yi léegi. Sénégalais yi nawloo ñu xalaatam, nawloo ñu jukkoom. Wax naa la ko, maa ngi jéggalu ci li ma ciy wax nii rek, mais dafa la parfois tamit nit ñi il faut nga mettre leen les points sur les i. Nekkul ki fi ëpp xam-xam bu ko amee sax, ndax nee na diw bo am na xam-xam, na ko boroom xam-xam yi wax, n'est-ce pas?
Oui.
Nekkul ki fi gën a intègre, nekkul ki nga xamante ni moo fi ëpp expérience. Ay waxam yu bëri day buñ ko tegee ci penc bi day dañ. Poutine du xool, du yor portable, ñu wan la image yoo xamante ni Poutine portable la yor. Poutine du xool informatique, ñu wan la image yoo xamante ni Poutine intelligence artificielle lay xool. Maanaam ñoom rimi Yirim ak kamu toogaloon ak ñu mel ni ñoom, jamono daf leen a raw lu bëri te yëguñu ko. Xam li gën.